Wax bu yegg kuy boroom. Tribune yéen kaay naan man tee ngaa bañ a dugal sa bopp. Déet déet, ma ne ko kon ma ne junj doy na boroom xel. Mu ne ma ay ca. Ma ne ko Idrissa Seck dee ngay wax, moom ndaamal Kajoor ma ngay wax ci ëllëgu président Macky Sall. Yéen kaay bi dee média bi naan maan am na retournement de situation de lambi leen Idi, ndax nag ma ngay naxa saale bay wax nag ci njeexalu nguuru président Macky Sall. Tribune yéen kaay naan maan tegal fii sa baaraam, ndax fi yéen neex fii day bu la rëccee dootoo ko defati. Idi naan kon la ma la bëggal daal mooy Sall ngaari lam tooro buur géde nga bàyyi fi way wudul fay. Source amel ni ku naan ko déet déet, Idrissa Seck kay dafa faf jébbalu ci président Macky Sall, naan kon Sall ngaari lam tooro buur géde kenn du yow, yaa fi taxawal pont bu Gambie bi, yaa défendre intérêt Afrique ci àdduna wërngal këpp, yow président Macky Sall. Idée wax de naan ko président Macky Sall, yow mii la say vision weesu jam ñaajo. Déet, les fa yéen kaay naan man idée waxoon waxeet de, moom Idrissa Seck moo ni fi woon président Macky Sall sax vision weesuwul jam ñaajo. Tey jii nee na ko juumoo maa juum, yow waxoo woon man maa wax te maa juum. Las naan ay waxi démbam day ak yu tey dafa daal di woroo. Moom Idrissa Seck mu doon ŋàññi président Macky Sall naan kon sa vision weesuwul jam ñaajo, tey jii nee na ko weesu na jam ñaajo di wéy. Ku waxeet leen fa yéene kaay ne ma xanaa Idi. Réew mi quotidien mel ni ku ma bëgg laaj Idi ak président Macky Sall kuñ yàpp, ñoom ñaar seen doxalin gi kan lan yëpp laa bëgg xamal. Tribune yéene kaay ne en tout cas Idi cerveau la, ma ngay wax ak président Macky Sall bu jëliwul moom la de, ndax Idrissa Seck maa ngi naan kon bawal ci xel. L'Enquête quotidien naan maan xanaa xamoo ni pacte bu Thiès moo daal di am diggante Idrissa Seck, maire ba Babacar Diop ak président Macky Sall. Toog nan nag ci table daal di wax. Moom Idrissa Seck gannaaw ba mu waxee ak président Macky Sall ba daaneel, daf ne ko nag yow Sall ngaari lam tooro buur géde, talal say loxo ma ñaanal la. Naan ko la ma lay ñaanal kon Marème Faye Sall déglul, mooy sa dënn bi dal, yokku la it xolu muñ ba wax yu ñaaw ye critique yi nga xam ne mi ngi tàbbi ci yow nga mën koo wanaasu. Président Macky Sall, Idrissa Seck ne ko la ma lay ñaanal leneen mooy ndax nag saa si tembe ci leadership gi nga toll, lii ma lay ñaanal nag nga soxla moom moo di ëllëg bépp dogal boo xam ne jël nga ko du yàq lenn ci parcours bi nga xam ne Sall def nga ko ci réew mi, te mu rafet lool, jongama lool, taaru lool. Idrissa Seck naan kon way la de, te Sall ngaari lam tooro burgede dama lay ñaanal du fay du ràpp te way wa du yàqu, ma lay ñaanal fan wu gudd ci wetuk say ñoñ, waaye nag sab way rafet ba abadan daayi man. Turbine naan man du lii laal doon naan junj doy na borom xel. Walf Quotidien ne ma moom président Macky Sall na doon nandite Idrissa Seck yóbbu na ko retraite fa Yàlla. Bés bi la jour na jëli luñ la waxul day ci xam-xam la bokk. Idrissa Seck ngay ñaanal président Macky Sall ëllëg gu ñoŋ, ëllëg gu ñàkk taas ci doxalinam. Moom président Macky Sall mel ni ku déggul, naan kon sa làmmiñ daa ma sa neex, waaye say ñaan maa ngi ca naan amiin. Bés bi le jour mel ni ku naan man na président Macky Sall ubbi bataaxal ba nga xam ni moom la Idrissa Seck bindoon Abdoulaye Wade 2010, naan kon demal balaa muy gën a ñaaw, ndax ñaaw na ba noppi. L'Observateur naan man saa si tembe moom Idrissa Seck day pression la def ci président Macky Sall. Yéen kaay bi naan man ab message codé la ko yónnee ni ki ne koy di defaloon Abdoulaye Wade 2011. Tribune naan man la ma doon wax dikk na de. Idrissa Seck nag ma nga naan président Macky Sall jeexalal mooy dëgg. Réew mi quotidien mel ni ku naan man ate Maram ak Birane bu ñu signalé gauche jàdd droite, l'aventure ambiguë mooy diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall. Le Soleil yéen kaay naan man en tout cas dëkkam Thiès kaay borom ñaari gaar yi, président Macky Sall day ma ngi leen di lalal basang ay mesures yu doy waar. Président Macky Sall jël ko ca diwaanu Thiès. Le Soleil naan man lu toll ci 1500 milliards président Macky Sall fas ko yéene tabax Thiès, jaaralee ko ci chemin de fer yi, ci njàng meeg njàngale mi, ci sécurité, ci économie maritime, pétrole ak gaz, santé ak emploi, tourisme ak yeneen. Le Quotidien naan man fa dëkk neexee Thiès, 1500 milliards la leen président fegul. Tribune yéen kaay naan man rax ci dolli moom président Macky Sall de ma ngi leen di dig 900 milliards ci 3 at. Walf Quotidien naan man diggéeye bari na ca Thiès. L'Enquête naan man takk nañ fa pacte. Tribune yéen kaay naan man boobu police ba ma ngay agressé Ousmane Sonko nag ca Patte d'Oie. Source a naan man Ousmane Sonko ki ñoñam saa si tembe day li ñuy dund ci réew mi neexul neexul, ña ngi leen di jàpp-jàpp goo xam ne doy na waar. Juróom-ñett ci ñoom jàppe nañ leen Mbàkke bàyyiwaat, 15 ci ñoom tey jii daañu leen atte ci flagrant délit, 15 ñu bokk ci force spécialité nañ leen. Nit Dof ak Fadilou Keita ñi ngi ci kaso bi ndax délit d'opinion, te jàpp gi nag loo ci manti dégg jeexagul. Direct News ne nañ ci xaar tey jii nii, ndax vendredi de tous les dangers war na am ca Mbàkke. Meetingam bi la ñu tere Ousmane Sonko ne da cay dal. Libération yéen kaay naan man li tax ñu tere meeting bi moom moo di nag autorisation bi ñett ko war a xaatim, te ñaar ci boppam ñoo xaatim lii. Préfet ba ni leen du ca dal, ñu ne meeting par force. Sud Quotidien ne ma fa muy mujjee du neex, ndax président Macky Sall ci boppam daal dinay armée administration territoriale bi ne leen nañu appliquer loi bi, appliquer ko it ci rigueur am gépp. Képp ko am ab comportement anti républicain rëq leen diggam mooy dëgg. Sud Quotidien naan man lii la muy jur ay relation yoo xam ne nar naa yàqu, nar a ànd ak fitna diggante administration territoriale bi ak maire yi nekk ci l'opposition bi. Tribune naan man président Macky Sall ngay dig milliard Thiès waxtu woowu 9000 ci xale.
Yoo xam ne am nañu diplôme, ñi ngi tambaambalu ci réew mi. L'Observateur naan maan waaye waxtu woowu président Macky ngay teggi di teg. Abdoul Aziz Kébé jóge na ci aj gi, Mame Boye Diao wuutu Cheikh Ba ci CDC, Mamadou Gueye ñu daal di ko yóbbu ci domaine. Yéeni kaay bi naan maan ci wàllu location it, président Macky Sall jël na ci ay dogal yoo xam ne doy na waar lool. Saa si tembe de ak lu mën a am, nañu xaar location bi wàññeeku te du yàgg ci réew mi. Tribune yéeni kaay naan maan Thiès ak la ko wër day ma nga jëm ci leer, lu toll ci 800 ci localité yu fa nekk. Baba Diallo ak ASER fas ko yéene leeral. Yéeni kaay bi naan maan capital du rail ràññi la nar a def gannaaw ba nga xam ni nguur gi it ma ngi ca war a dugal loxoom. Yéeni kaay bi day média bi naan maan bul sori teer ba ak péage bi day ñi ngi faat suñuy bakkan, 7 ci bakkan daal dina fay rot, benn bi ci teer bi. Libération naan maan maa la koy nettali accident bi am diggante Toglu ak Sébikotane, juróomi nit ñoo ca faatu. Gaaye nag ba ñuy génne koor ya ca lañu gis ca wet ga Modou Cissé dëkk Béteñe réeroon ay fan, ndeke faatu woon na ba nekk foofee. Tribune naan maan en tout cas péage baa ngi rey, teer bi it ma ngay rey. Bés bi le jour ne ma waxtu woo it waajur yaa ngi teg seeni doom lu mit. Baay bii ca Kolda ñaar ci doomam la dëkkee di violé. Yéeni kaay bi naan maan jàpp nañ ko di ko toppee inceste ak viol répétitif. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, jàpp leen ni Sadio Mané 26 février bii lay teelu ci stade bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cant ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye ci li gën a fës ci bopp yéenekaay. Fii la ñuy ndax keppe seen la matinale d'information bi la waa D-Média, toute la rédaction de la Sen TV di jagleel Zik FM. Le programme se poursuit avec Teuss, ngeen ànd ak Mame Mbaye Ndiaye, waaye tamit Mantoulaye Thioub Ndoye et toute la compagnie. Bien évidemment, on poursuit avec Subatel, ay invité yu ñanji lañ leen indil tey, waxati ko nag ak programme boo xamante ne.